La ilaha illallah. La ilaha illallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم.
Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. Mu mel ne Sëriñ Abdul Xuddoos sikar si neex na, am na solo. Sëriñ bi bég na, xolom sedd na. Sëriñ Cheikh Ndigal Kala nag day jàmbaar joo xam ne ci yoon wi fa maamam jaaroon dong la jaar. Moo waral bu wootee bisu mel nii mbooleem ku mbokkal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal fekk nga ko fii Dalifort. Kon dañuy wax ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sëriñ Abdou Lahat moom Sëriñ Cheikh Say, buñ limee ba noppi ñu jox alsaan mu lim sëriñ Cheikh Ibra Fall yi. Bu ñu noppee képp ku ci war a jël kàddu ñu jox ko mu jël kàddu, ndax am nay kàddu yu am. Bu ñu noppee képp ku ànd ak délégation am kàddu ñu jox la nga lim délégation bi. Mu mel ne Serigne Cheikh Ndigal Kala bi mu tuddee Serigne Abdou Lahat moom Serigne Cheikh Seynabou bis bi, Serigne bi muy ñëw ànd na ak mbokkam yépp. Serigne Abdou Lahat bi muy ñëw ànd na ak Serigne Abdoul Khoudous moom Cheikh Ahmadoul Kara Mbacké Noreyni, di mbokkam, di wëllëreem, di léppam. Serigne Abdou Lahat Mbacké bi muy ñëw ànd na ak Serigne Maam Balla Mbacké, mi ngi nii toog ci baas bi, moom Serigne Cheikh Abi. Serigne Abdou Lahat bi muy ñëw ànd na ak Serigne Abdou Concorde moom Cheikh Ahmadoul Kara Mbacké Noreyni, ci délégation la bokk. Serigne Abdou Lahat bi muy ñëw ànd nag Serigne Mbacké Jenn moom Serigne Naar Jenn, ci délégation la bokk, mi ngi nii toog ci baas bi. Serigne Abdou Lahat bi muy ñëw ànd nag Serigne Cheikh Mbacké Ndiaye di Serigne Darou Assane Ndiaye, mi ngi nii toog ci baas bi. Serigne Abdou Lahat bi muy ñëw ànd nag Serigne Cheikh Ndiaye moom Serigne Madju Ndiaye, moom it teew na ci baas bi. Serigne Abdou Lahat bi muy ñëw ànd nag Serigne Mbaye Sarr Mi ngi ñëw ànd naag Babacar Diosi di wóola réem di xaritam. Sëñ Abdou Lahad nag bi mu ñëwee fekk na fi soxna mu xayri ma lay toog moom Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, bu ko fekkee ci délégation la bokk. Ànd naag Serigne Cheikh Fall Baye góor loo mu gosaas Serigne bi ànd naag moom ñëw. Cheikh Samba Xaye mii toog di jàmbaari Cheikh Sidil Muxtaar di Cheikhub Cheikh Mamadou Lamine Baara, moom it ci délégation Serigne Abdou Lahad Say la bokk. Serigne Moustapha Fall mu Cheikh Mamadou Mourtada Khadim la sor ku ko xam-xam ko Serigne Abdou Lahad moom Serigne Cheikh Say du ñu tàggoo ñoom ñaar. Kii toog ci peggam di Serigne Modou Habib moom Serigne Khadim docteur, ci délégation Serigne Abdou Lahad Say la bokk, mi ngi nii ñëw toog. Serigne Abdou Lahad bi muy ñëw ànd naag Serigne Modou Ndiaye xéewal. Serigne Abdou Lahad bi muy ñëw ànd naag Serigne Mbaye Sarr. Serigne Abdou Lahad bi muy ñëw daf fonk bis bi, ànd naag mbokki daaroom yépp ak mbokki tubaab ñépp, ñépp ñëw nañu. Ak daayira ba nekk fee ca Parcelles ca kër Serigne Cheikh Say ga ca golfu, kenn desul bi muy ñëw ànd ak ñoom ndax fonk gi fonk bis bi.
Ci njiital Laay Gotte.
Ci njiital Laay Gotte ak soxna Betty marraine bi la àndal, ak soxna Borsa Ñang ba tey marraine bi la àndal, soxna Amina Lo ak soxna Faat Kiné Ñang. Sëñ Mohamed Ndiaye teew na ci marraine bi la àndal, ak sëriñ Ibou Fati ak sëñ Dame Saliou ak Amsatou Lo rakam ñu tuddee ko maamam, ak mbooleem ñu ma àndal ak sëñ Mamour Lo muy toog, ak ki nga xam ne nag làmmiñ bi takk na, dër na, li muy wax leerul, ne mooy sëriñ Mamour Lo muy toog, moom it ak bokk na ci délégation soxna Amina Lo. Bis bi tey dañ ciy rendre hommage ay jàmbaar yu baax, muy sëriñ Talla Fall moom sëriñ Cheikh Fall Baye góor, ñu koy ñaanal suñu borom xare ko ci àjjana ji gën a kawe, ak sëriñ Baba Sané doonoon taalibe boo xam ne ci koñ bii la dëkk, doonoon jàmbaar ci sëriñ bii toog ci cant gi, cant gu mësa am jàmbaar la ci mu wane ci jëfam ak dooleem ak léppam, sëriñ Baba Sané. Ba tey sëriñ bi mi ngi sant soxna maam soxna Guèye, ñu gën koo xam ci Catalina, moom jàmbaar la lool ci bis bi, teraanga june indi na ko bi. Sëriñ bi mi ngi sant sëriñ Assane Laay di sëtu maam Limaamu Laay, moom it jàmbaar la lool bis bi, jëf na fi jëf ju rëy. Sëriñ bi mi ngi sant sëriñ Alaaji Soxna, moom it jàmbaar la ci bis bi, ñëw na teew na, ak Abdoulaye Sarr mii toog di doomi Alaaji Mbay Sarr Sénégal Tour. Sëriñ bi ne mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm. Sëriñ bi mi ngi sant Pape Malick Ndour, sànq la dem ci bis bi la yendu soo ba tey fii, mi ngi koy sant. Ak Cheikh Abdoulaye Faye, sëriñ bi ngi koy sant moom soxna Jee moom Cheikh Modou Moussa Fall di nit ku baax. Sëriñ bi daal xolom sedd na, bég na, kontaan na. Sëriñ Abdou Lahad, sëriñ bi bég na, xolom sedd na.
Ci kàddu yu leer yi nga xam ne yëkkati nga ko ci njabootu Serigne Touba gi, ndax bis bii Serigne Cheikh Fall ndigal moom Serigne Moustapha Fati Kala woote, di bis bu am solo lool, woo ci mbooleem njabootu Serigne Touba gépp, waaye nag woo ci mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Serigne Cheikh Fall ndigal bi nga wootee bis bi day, jataay bi wane na ni yoon wi jëf rek moo fi maye dara, ndax sa yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall wi ku jëf lu kenn jëful di nga am lu kenn amul, waaye nag ku nekk ci li la war di nga am lu la wër. Moo tax bis bi wane na ko tey, ndax bi nga jëlee bis bi danga ko tuddee sa mbokk mu baax mi, di sa sëriñ bu baax bi, di sa wëllëre, waaye di sam di jàmm, di sëriñ Abdou Lahad Seye mii. Loolu la yàlla dogal ci moom. Ma koy wax ni ko bàllee sa bëri sëñ Mbakke maaram, bis bi yaa ko moom, bis bi sa bita, ndax mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi sëriñ Touba rekk leen moom.
Ndax bàyyi ndigal sa maam Cheikh Ibrahima Fall day keroog ba nga xamee ni ma ngay jaayanteeg maami Cheikh Abdoulaye Sey mi di Cheikhul Khadim, bokk na ci lim ko wax ni ko Mbakke Bale sa maa ngi lay jox sama lépp, waaye nag ba mu des sama jom gi ak sama ngor gi. Sama jom gi Mbakke moom laa lay liggéeyal ba làq sa ngërëm, waaye sama ngor gi moom laa téye sàmm ko sama diggante yow ba li ma fasante ak yow du fecc ko. Pas-pasub sa maam boobee di maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba, pas-pas boobee moo fi dajale mbooloo mi tey. Waaye bi nga jëlee bis bi woote ko, say kilifa, say baay di say waajur àndoon ak sa waajur bu baaxoon Cheikh Moussa Fall ci toolub Cheikh Rafal bi. Ndax njaboot ak Serigne Cheikh Fall baay góor ñi bokk ak sa waajur bu baax wa nga xam ne nii jàmbaar la woon ci toolub lislaam bi, waaye jàmbaar la woon ci kër Serigne Cheikh Fall baay góor. Mboolem ay rakkam teew nañ ci bis bi ci ndigalu Serigne Cheikh Fall ndigal sa turandoo bu baax. Ndax Serigne Aliou Fall jéendoo yi ma nga nee toog di doomi Serigne Cheikh Fall bay góor. Cheikh Abdourahmane Fall ma nga nee toog di doomi Serigne Cheikh Fall bay góor. Cheikh Moussa Fall moom soxna Absa ma nga nee toog di doomi Serigne Cheikh Fall bay góor. Mbooleem njabootu Serigne Cheikh Fall bay góor gépp kenn desul, ñuy say baay di say wóllëre àndoon ak sa waajur baaxu ci tool bi Serigne Cheikh Fall bi. Ak njabootu maam Cheikh Rafal gépp, Serigne Cheikh Kiné Fall teew na ma nga nee toog di sa mbokk di sa xarit, ngeen mbokk maam Cheikh Rafal Babil Mouridine. Serigne maam Cheikh Fall moom Serigne Assis Fall di sa mbokk di sa xarit ma nga nee teew na ci bis bi. Ak mbooleem buntu kër Cheikh Rafal yépp kenn desul. Sa mag yu baax yaa ngi nii toog, sa rakk yu baax yaa ngi toog, nga xam ne yéen a bokk bàyyi. Bis bi say baay ñëw nan, waaye say mag ñëw nan, say rakk ñëw nan, ndax yéen a bokk bàyyi, ndax càkkar boo gis ay bokkam rek moo koy xadd. Mu ni Cheikh Ousmane Lo teew na fi di xaritub sëriñ di wëlla réem, di sëriñ sëtub sëñ Bada Lo Dagana, teew na ci bis bi. Bokki taalibe yi, sëriñ bi dafa wax ni di Cheikh Abdoulaye Sey di bàyyi faalu baayam, nee na tur yi nga xam ne nii moom laa lim di te mu dugg ci noppam, nee na mi ngi sukk ci seen kanam te di leen ziar, di fasante ak yéen kóllëre, di ko feddali ngir Sëriñ Touba maamam, waaye ngir waajuram bu baax. Jërëjëf Mbakke. Sëriñ Cheikh Modou moom Sëriñ Cheikhouna Fall teew na ci di sa mbokk di sa xarit di sa wëllëre, foo ne mu fekk la fa, ma nga nee toog. Cheikh Abdoulaye Fall moom Serigne Cheikh Fall Assou Ndiaye teew na fi, ma nga nee toog di sa mbokk. Ak mbooleem taalibe yépp, ak bokki jullit yi, ak bokki yam di jàmm yi, ak dëkkandoo yi, kenn desul. Cheikh Abdou Salam Fall moom it teew na ci bis bi di sa mbokk di sa xarit. Ak njabootu Serigne Modou Minta Fall gépp, ñoom ñëpp teew nañu. Soxna Cuba Fall a nga nee toog di doomi Serigne Cheikh Fall bay góor. Ak mbooleem njabootu Cheikh Rayo Fall gu jigéen gi, ñoom ñëpp ñëw na, ñoo nga nee toog sa wet ma dëgg dem ba. Waaye fii ngay defee bis bi, ndeysaan, ñuy say taalibe, di say xarit, di say soppe, di say am di jàmm, bëgg la lool, yaatal la, ànd ak yow ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey sa maam Cheikh Rafal Babul Mouridine. Sëñ Mbàkke Fall moom it teew na. Bàyyi ndigal yooni ku jëf lu kenn jëful di nga am lu kenn amul. Ndax yow day ma déggan dem ba defar nga sa jëmm ba ku la gis xem moom la, waaye defar nga sa jikko ba koo diggaale mu wekk la. Loolu rek moo am solo. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajiimi.
Bismillahi rahmaani rahimi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Ibrahima Fall mi tax ñu woote bis bi, di sant suñu Serigne Cheikh Massamba Diop Samb, di wax ci turu Pa Ndiadiak Faye nga xamante ni mooy magu carte bi, doon nit ku baax, nit ku am diine, nit ku am lislaam. Man wóoru woon jël kàddu, moom moo wóor na jël kàddu, wante ginnaaw nekk fi moo tax ñu jox ma kàddoom. Waaye ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi sant ndigal kala mi woote bés bi. Ndaw la, jub na, tegu na ci aw yoon, ndax liggéey Sëñ Touba du mbooloo mu bari da, jub moo ci am solo. Ndax Sëñ Touba doonu lu naa ma nga ne da nga koy yëg sa yàpp yarat mu ci daw sa deret. Sëñ Touba ci deret lay daw, waaye doonu loo xam ne da nga naa Sëriñ Touba ci deret yëg-yëg la, ku ko mos rek moo ko mën a xam. Kon ndigal kala kàddu yi mu gudd mu gàtt, mbooloo mi tax maa mënut wax ci mbooloo mi, waaye man maag la ndaw ci togg ndog yi laa la nawee. Man ku nekkul Sëñ Touba loo am suur naa ko. Bu fekkoon tamit da ngaa ne fii ci carte bi ko ci Sëñ Touba bëgg du ba teg fi sama tànk, am naa fulla, wante da ngaa nekk ci Sëñ Touba bëgg moo tax ma ñëw fii di ko ànd ak yow, di ko ànd waa koñ bi. Nga amay taalib yu baax ne ci biir koñ bii di liggéey Sëñ Touba, nga ànd ak ñoom ba nga Baaba Saane mii fi jógee bëgg démb ñu tuddee ko bés bi, def nga lu rafet ndax ku sonnoon la ci bés bi. Kon jërëjëf ndigal, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na Yàlla taxaw, waaye yal na Sëriñ Touba nangu suñu taalibe ci barke Maam Seera Faal, ci barke Sëñ Samba Diop Samb. Gor nga, jàmbaar nga, ndaw du tee Sëñ Touba bu la ci kenn nangoo mu man la ci dee ci dem ba jeex takk foo ci xam fa am foo am ko raw. Waaye yow demee fii bu ne sa baay baax na, da ngay jéem a gën sa baay, boo mënta gën sa baay nga mel ne sa baay ba ni sa baay mel. Kon jërëjëf ndigal, yal na Yàlla dafa sutura ci barke Sëñ Touba.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ndokkeel ci bis bi. Kaddu gi sax tey mën naa bañ a gudd, ndax danoo ñëw ànd ak sunu waajur wu jigéen wii muy soxna Ndey Lo ak sunu mag ji nga xam ne moom lañ tuddee bis bi. Délégation bi lim nañ ko léegi, du jar nu ciy jaaraat. Ñu leen di xamal ni nun ay taalibe lañu, sunu baay di taalibe, sunu ndey di taalibe. Kon sunu lépp bu nee Sëñ Abdou Lahad mooy marraine bi, moom mooy parrain bi, sama mag di marraine bi, jëlaat nañ marraine bi dugal ko ci biir parrain bi, ndax sa maam lan yaakaar tey ak ëllëg. Ndaam lan dëkk, dañ cee ndeyu bàyyi ci sëtoo ci Omar, sëtoo ci Matar. Daam Faaloo moo jur soxna Xadi Loo, mu jur seen Seex Faal bàyyi góor. Balla Baraan maam Jeng ak Sambanta maam Jeng, kii jur kii, kii jur kii. Balla Baraan maam Jeng jur Mbay Aram Géey, mu jur Madun Xuja Gay, mu jur sama yaay. Kon nun fii lan dëkk, sunu lépp dugalaat nañ ko ci biir. Amina dafa wax ni Serigne Ndigal Ka mi da koo bëgg, jàpp ko, téye ko, fonk ko lool ba yamalewu ko dara. Moo waral bis bi yéeneem jépp mooy bu sañoon luñ fiy def moo koy def. Da ngay toog rek croiser les bras mu def yépp. Sunu wéyjur wi mu àndal ñëw mooy wane ni bu amoon lu ko ëpp dana la ko indil ànd ak moom. Ci suba nag yónnee woon na fii teranga, mbubb yi nee na moo ko ci boole, enveloppe bii it moo ko ci teg. Tey ñaan Yàlla guddal sa fan, Yàlla wéral la. Yaay booy pare bii sama xarit la, mbub mii ma sol sëriñ bii ma ko jox. Man nag Yàllaa dogal ma bëgg Seex Ibra ba waa këram nangul ma ko. Man paaleen yépp nangu nañ ni man damaa bëgg seen maam. Yow nag sa maam la kenn xamul lu mu doon. Dana raddal li Yàllaahu la si xat faata minal xuyóor yi wa misaal yi man faata. Sa maam nee na Yàlla xéewal ya mu ajoon wax ni dootul ñëw, nee na man mii la ko jox, te ku mel ni man dootul am. Maami kii ak maami kii ak maami ñii la ñu am, kaleen ko kako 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 ñoom ñëpp ki leen ko sa maam yow moo ko. Maam Thierno Ibra Faty dama ne sëñ Touba bu doon alxuraan la, maam Thierno suuratu Bakara mooy saar bi ci gën a gudd, waaye Seera Faale ko maas ba ñëpp mën koo jàng. Ku di murit foo mën a jébaloo koo yaakaar ñu tudd Seera Faal nga am looy xel ñaar ci ñoom, yow bokkoo. Tarixa yëpp a ko ameel njukkal.
Ku mën a toog ci kaw am ku toog ci suuf di la raamal, di yëkkati, di la jox, grâce à Cheikh Rafal moo ko fi indi. Sëñ Tuubaa bindul fenn nii bu ma toogee ci kaw toog leen ci suuf, bu leen ma nuyoo loxoy neen ak dee leen raam, bindu ko fenn. Moo tax mu ne wax na ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba lem mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy taxe. Waaye yow laa wax Ceerno sa maam yow moom képp la Sëriñ Tuubaa jàngal. Sëñ Tuubaa bu ko daan jàngal da koy jàngal ñetti paas, juróom-ñett ya ca des mu ne ko mbokk dimbalee na ko mbokkam. Moo tax mu ne moo njëkk a sukk mujjee jóg ci baatin, kun fa yëkku noo ko dagal moo leen gën. Ngëneeli saar yi mu bokk ak Seex Bamba ci wàllu maam moo tax mu attan yan ba. Sa maam ak Sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Moo tax mu ne Ahmadu Soxna Buso moom maam maaram moo sempiraayi maam yi Mbàkke fa këram, ñaari sëtam yu baax yi day nanu seere Seex Bamba ak maam Cerno lii ko biire. Soxna Asawaala mii ndey soxna Jaara dugal ko nag moom kenn du sampi daara. Maam Absa Mbàkke mii ndey maam Faati mi jur maam Cerno mi xar xaadaati yii ñaari maam ñoo bokk benn baay ba Ahmadu Soxna Buso way naa géer ga sa maam Yàllaa ko jiital ci ësal mook Bamba. Ñu bokk seeni mbir ca xaddimoo fab yan ba. Yow ma alasu la Bamba tànn Cerno, murit bu ko waxul bal perte nga. Moo njëkk a sukk mujjee jóg ci baatin, kon fa yëkku noo ko dogal moo leen gën. Ndigal kala man sëñ Seex ndigal a yàqoon sama bopp. Xaa nag mii xam na ci dara. Ma dem ba xool li ma magee, ma gis nga fël nag dernière position génn di diis, ma ne la léegi yow la. Banaa koog mag ñi, man ak yow a maase. Ma bëgg la lool te boobu xaw ma ni sama mag yi nii la la def. Ngay nit ku baax, di murit saadix, di as gor. Li ma neex ci yow mooy dangaa nangoo am kilifa. Loo am Serigne Cheikh Ndigal Fall boo sañoon mooy raw mooy man. Pën su Baay Fall nag Yàlla dogal na ni sa turandoo moom nee naa ku ne mën naa xëccoog moom, waaye bu nu génnee ba génn ci aéroport yi mu def sàncaag yi sol comme daal yi ma sol, moo tax tey ma sol ko nii ba daw da nga xam ni kenn du doomi soxna Daba Njaay ci. Loo am jox ko ko nga teel a ñàkk bàyyi, waaye sëñ Cheikh Ndigal féete la fépp. Bëgg a continuer bëgg laa yor nga ne ko màgg naa bàyyi lu ma am jox la ko. Sa pas-pas, sa ngëm-ngëm, sa lépp ngay male ko ci moom. Te sëñ Tuubaa moo ne sifaat saadix murid bexte saar arbaxatu nasam toxoo xaw faftira ñu ne ko la mu ne asidduxu fil mahabbati cheikhi abad sumamti saar yi amri xëy su war wa tarku lixtiraat mutlaxan walaw bi baatin alay fi marra wa ma huwa salab liti alikun sanni bila inkaari. Yow nga ne minal Serigne Cheikh Ndigal ilal Serigne Cheikh Ndigal. Weeru koor bi réew mi ñi la fiy béggee ñu ci bari xamuñu la te musuñu laa gis. Def la ci seen xol lool ni nga def say kilifaa tax. Yal na Yàlla wéral la. Bàyyi laat li ma la wax rek, yow da ngay sëtub Serigne Touba, Serigne Cheikh Say, Serigne Souhaïbou, foofu la ab juddu yam. Nee na ñu may sëñ Xaadim Mbàkke basma la mu dugg si. Ñu may ko mu ñëw. Ah baat bi mu wax néewaa na nga dégg ku ko wax, muy sëtub Serigne Touba, bokk ci ñi moom jumaa ji, taxaw ne Serigne Baye Fall yi ngeen doon lim yëpp addi ji maa ko def, nee leen ñoom ñëpp maa ngi sukk ci seen kanam. Mooy moom xam na ni maamam li mu am sa maam yow moo wane lu tax ñu mën caa jariñu, moo tax mu leen koy sante yéen. Baayam Serigne Cheikh Say takk ndigg liggéey Sëñ Blaat ba mu gërëm ko, te baayam ak Sëñ Blaat bokk ndey ak baay, waaye mu def ko Serigne takk der nekk Touba Belel. Ba tey jii bu ñu la nee kër Serigne Cheikh Say fu mu ne da nga naan na Touba Belel, moom it mu def noonu baayam di murit saadix. Kon nii nga wax sangi faaleen yii yëkkati cër bi delloo leen ko mooy ak mbaax. Yenn saay nag dinay dégg ku naan sëñ bi kenn defalu ko dara, Rasulilaay saaba yi defal nañ ko dara, kër gi da daan fees dell ak dugub te sëñ bi daawul bay. Sëñ Tuubaa musta wut àdduna, lépp luy maye àdduna musu cee xëy, musta commerce, musta bay, musta sàmm, boromam rek la mës a wut, moo tax am na ko. Waaye dama ne sàq mi da daan fees, am na ñu ko daan feesal, bërigo yi da daan fees, am na ñu ko daan root, xaalis da daan am ci kër gi ba ne bayti maal, te sëñ bi daawul commerce. Bu nu xëy nag bëgg a sol ñëpp ci menn mbedd, ñi ko wuy si wute nañoo ñi ko wuy si wul. Paaleen seera faale ñoo moo tax sëñ Moussa Ka ne jaaraama Cheikh Ahmadou Bamba siggil nga paaleen ña wuy si ña fa des ñee nañ leen. Sëñ Massamba Diop Sam am na ñu bokkal ndey ak baay waaye meluñu ni moom. Cheikh Issa maami kii am na ñu bokkal waaye meluñu ni moom. Kon affaire bi Serigne Touba la, waaye ñi ko wuy si nag dañ ko wuy si def ay def jëf seeni jëf, Serigne bi fay leen. Cheikh Samba Xëy mi bokk ci délégation Sëñ Abdou Lahad di kenn ci Serigne bii.
Sëriñ Sidi Mokhtar defal ko li mu am. Sëñ Sidi Mokhtar dama ko nuyu, mu ne ma lu xew. Ma ne ko 63 la sëñ Fallou inauguré jumaa ji, sëñ Abdou Lahat ko yokk pen, sëñ Saliou Karale, Alaaji Baara Taal lampi bi nga ñëwee ñëpp na liggéey bi jeex na. Nga jël juróomi soorol Touba yóbbu Dakar, juróom-ñaari mat na indi Touba, tëj armeel, ubbi bàqee, tuxal gaaraas bi. Ndax da ngay dégg murid sëñ Touba nee na li baax àddina ak àllaaxira Yàlla jox na ma ko, ba noppi di am lu muy calculer. Cheikh Samba Xëye, jërëjëf. Nit ki jamono bi nga jàppee ni yow ya diw mi doxul, yow booba nga taxaw. Sëñ Moussa Ka, sëñ Bay Jaxat dafa ne moytul di yeb nit wala ngay dox di xeebe mbiram, amaana nga xeeb kook matoo kook murit. Amaana kuy xool ab Baay Faal di ci am xel ñaar, te sab sëriñ sax maanaam matul Baay Faal boobu taalibe. Sëñ bi jàkkaarloog nit ne ko yaa ma gën, bu ma juree jox la, loo am lu ma am jox la, dem ba tëdd ci bàmmeel di continuer di ko jox. Cheikh Rafal doo ko defal sëñ Touba. Saa bu nu màggalee ba noppi dañuy ubbi barab bi, la fa daje ñu yóbbul ko ki fi nekkal sëñ Touba, ba noppi ne ko moom de nee woon na da koy liggéeyal ba su fi jógee bàmmeelam di ko liggéeyal. Bàyyi sëñ Modou Moustapha Fall, bàyyi Serif Assane Fall, bàyyi sëñ Mortala Fall, bàyyi Cheikh Lay Fall Ndar, maami sëñ Cheikh Fall bàyyi góor, maami Serigne Ndigal Kale mii. Moo tax sëñ Moussa Kane mas nay xibaar ak njébaloom ni bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, ni tegtal ko yoon bu ab murit di aw ba rawu pexe marit ba am ngërëm bari murit ne te dootu ree di tex texi. Mu daal di dem tey ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar. Seet na sëñ tey ba Dakar cim njàng lay xamee pexe, mu tëdd guddi lis ci xaar, bët seet mu xëy ba tusbaar, Serigne Makhtar Touré fa jaar, leeram nga wan ko ay pexe. Makhtar Touré nga yori joor, yenn ko jëm Mbàkke Kajoor, Serigne bi yónni ko ca buur ni Cheikh Ibra topp cay pexe sa maam gis fa.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi siyaare ñépp, di jiital ci siyaar bi sëriñ Cheikh, sëriñ Abdou Lahad Say moom sëriñ Cheikh Say moom sëriñ Sohaybu, di ci teg mboolem bokkam yi fi nekk mu bokk ak ñoom sëriñ Touba, di siyaar sëriñ bii di doomi sëriñ Modou Kara Mbacké Noreyni, sëñ Abdou Khoudous. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di am mbégte bu baax ci kàddu yim fi yëkkati, muy kàddu yu am solo di baatu laa ilaha illallah. Ñu ngi ko ciy siyaar bu baax a baax, di siyaar nag njabootu sëriñ Cheikh Fall Baye góor gii fi toog te sëriñ Aliou jiite ko. Ñu am mbégte mu rëy nag, sunum xelit dal bu baax a baax. Li dalal sunum xel mooy dëgg ga fi doon dox naka jekk ca maam Cheikh Ibrahima Fall ba tey gis nañ ko ci jataay bi. Ndax nin ko gisee ci jataay bi mooy bin ne maam Cheikh Mbodj mooy wax ci turu njabootu Serigne Cheikh Fall Baye góor, ñu tourné waat Serigne Cheikh Lo Gossas am fi ay kàddu yu yëkkatiwaat moom itam ci baas bi jëmee ko ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké mii. Loolu day feeñal waxi sëñ Cheikh Fall lay gën a dëggalaat, ndax sëñ Cheikh Fall Baye góor moo ne woon feeg yoonu sëñ Tuubaa gu Cheikh Rafal waa ngi dox, kër sëñ Mbay Lo di dox, kër sëñ Modou Mbodj di dox. Kon loolu noonu sunu xel dal na, sunu jort rafet na. La Cheikh Rafal waxoon ni man Ibra Fall ëmma gone tout tànk laa am, loolaat ba tey ñi ngi koy gën a gis. Ndax dëgg gu toll nii Serigne Cheikh Fall ndigal mi feeñal ko, bu doon ay at du ko mën a feeñal. Kon loolu luñ ko jagleel la. Kaddu yi nga xam ni moom laa yor di ko yëkkati nag, du doon kaddu yoo xam ni kaddu yi taggaate lay doon, déedéet, kaddu yi soññaate lay doon. Ndax ñii toog di njabootu Serigne Cheikh Fall Baye góor ñooy kilifa ak Serigne Cheikh Fall ndigal mii, di njaboot di kilifaam yi nga xam ni man damay faral di wax jamono bu ne ni kilifa gi ma Yàlla tànnal du ma koy amaleeg dara, te njabootu Serigne Cheikh Fall gii ñooy ñi ko Yàlla tànnal. Kon Serigne Cheikh so ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, waaye nag teg ko ci sa taxawaay ak sa pas-pas sa diggante ak yoon wi. Ndax sa maam Cheikh Fall di lépp lu mu am jëf rek a ko ko may ak pas-pas. Soo fi mënee téye nit ñi ba nëgë ni si ñu toog, kenn néew dama sonn, kenn néew dama gëmmentu, kenn néew damay ñibbi, fi nga teg yoon wi rek a tax. Kon foofu nga teg sa tànk, ñi ngi lay wax ni la
Bu ko teggi moom xalaatu ko, dañ ko naan yokk ko. Loolu moo di soññe. Fi nga teg sa tànk yokk ko sa kem kàttan, te xam ni yow de fàggul nañ la lépp, ndax sa waajur wa de Cheikh Moustapha Fall Fati Kala ku ko xamoon, man de xamoon naa ko bu wér, jaxasoo na ma ak moom itam, wallahi alxasim. Waaye ku amoon kilifa la kaw ak suuf, ndax am kilifa kaw ak suuf mooy fexe ba adduna sépp maase ci ni diw mii daa ragal kilifa. Dama fan yee damay am ko may waxtaanal, mu ni ma mag ñi dañoo soxor, ma ne ko gone yi yàkkamti. Mag ñi soxoree gone yi dañoo yàkkamti. Kilifa da nga koy bàyyee sa bopp ba mu ñeme la, ba lim la bëgg a wax mu la koy wax. Waaye tëj sa bopp ba kilifa du la mën a wax dëgg, loolu ku ko def boo tardé yaa tardeel sa bopp, waaye menn mag tardeelu la. Sëñ Cheikh nii nga ubbi ko ba njabootu sëñ Cheikh Fall gii di say waajur ñeme la ñëw ko yokk sa kem kàttan te xam ni mooy sa njariñul adduna di sa njariñul alaaxira. Yéen ñii nga xam ni yéen la Yàlla boole ak sëriñ bi, ngeen di ay dongo nekk ci ginnaawam. Cheikh Modou Fallou Fall de daa waxoon ni li gën ci taalibe sëriñ bi du ko wax mukk ci àdduna, waaye sa mbokku taalibe sañ na la ko wax, muy nan bàyyi suñ bopp te jàpp sëriñ bi. Noonu jàpp sëriñ bi moo nuy jariñ fii, moo nuy jariñ fan jëm. Te àdduna mii amut solo, loo fi mën a dégg ci àdduna fàttali ko rek ci lay mujj. Kon nan gën a góorgóorluwaat ci suñ diggante ak sëriñ bi, fexe ba bu ëllëgee ñu bokk ci ñuy noppal sëriñ bi. Sëriñ bi kat fàggul nañu lépp, waaye ñim ko fàggul mooy ñim yitteel ten jaar ci yoon wi di dox. Waaye fàggutee fi sëriñ bi moom ku nekkul ci yoon wi taxut ñuy wax. Yoon wi nag nekk ci da ngay fexe ba sellal sab xol, yéene ñépp jàmm, tabe ci sa wërsëg, nangu dogali sun borom yi. Li Sëriñ Tuubaa li Yàlla dogal ci moom nga nangu. Loolu ku ko def fi nga bëgg àgg sun borom dina la fa àggale àggin wu rafet. Kon ñi ngi ciy soññ suñ bopp, di leen ci soññ ci ngi gën cee góorgóorlu seen kem kàttan. Njabootu Sëriñ Cheikh Fall gi nag nii ñu mel wërta jaaxal kenn. Ku xam sëñ Cheikh Fall Baye góor xam ni sëñ Cheikh Fall naka jekk dundam gépp daa am kilifa kaw ak suuf. Ku gis sëñ Cheikh Fall ni mu toppee woon sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, yemalewu ko ak dara, teg ko foo xam ne bii nii nit musu faa teg sëñ Cheikh Mbacke. Keroog ba mu noppee gis sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, fa mu ko tegoon fa la teg sëñ Mbacke Madina, ba sëñ Mbacke Madina jébbal ko Sëriñ Tuubaa. Loolu kum doyut exemple nga jël sa bët teg ko ci di ko xool, dara doyu la, dara du la doy. Ku xam sëñ Cheikh Fall Baye góor ci ak gëmam Sëriñ Tuubaa, dani man Cheikh Fall de bari na lu may def ñu koy teg baatin, ñenn ñi sax naan ak njabar la, te giñ naa ci borom Tuubaa ni gëm borom Tuubaa képp la. Kon gars yi nan yeesalaat suñ pas-pas yi ci suñ diggante ak Serigne Touba, xam ni Serigne Touba mënal nañu lépp, lépp lu fi nit di daw di ko wuti ci barab bu mu mën a doon ci àdduna, di ca wane ak ñàkk fayda wala nga ci dox doxin woo xam ni gënut. Giñ naa ci Serigne Touba ni soo toogee xam kan mooy borom Touba, la nga bëgg dina la fekk fa nga ne. Xam kan mooy borom Touba nag, xol bu sell ngay am, yéene ñëpp jàmm, nangu dogali suñu borom, tabe ci sa wërsëg, di góorgóorlu sa kem kàttan ci fexe ba bokk ci nit ñu baax. Nit li nga war a njëkk a defar mooy fexe ba defar sa jëm ba ku la gis xemmeem la bëgg ci yow dara. Waaye yàq sa bopp ba ku la gis du la xemmeem, loolu amul njariñ tey, amul njariñ ëllëg. Nit bu defaru du mën a defare, nit ñi buñ déggoowul du mën a déggale. Kon nan fexe ba defaru, nan fexe ba déggoo, nan fexe bay déggale. Loolu moo nuy jariñ tey, moo nuy jariñ ëllëg. Sëñ Abdou Lahat, yow Mbàkke, xol yépp sedd na ci yow, wallahi alxasim, ndax lu dul yoonu ñoru la. Lii may wax di ci yee nit ñi, ku la xam ci loolu képp la la xam. Sëriñ Tuubaa rek la ñor, liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp la ñor, dundoo dara ci àdduna lu dul ak taalibe. Kon Mbàkke ñi ngi lay ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér ak wërsëg woo xam ne diñ ci mën a xettali jaam ñi comme ni nga amee yéene ji te di ko dunde. Ñi ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax. Sëñ Aliou, maa ngi jéggulu bu baax di wàcce sama kàddu foofu. Lépp lu dëng ci kàddu yi nag naan xam ne maam Cheikh Mbodja, waaye njabootu sëñ Cheikh Fall Baye góor gi moom am na lu nu ëmbal sëñ Cheikh Fall ndigal mii ci aw yiw. Waaye nag loola jër ta wax, ndax am na ko baax ku ni wax sëñ waxtaan bu daraan wax ni nit su dee jëf lu baax kami seereel jëf ji ëllëg yomal xiyaam suñ ko koy fay mën na koo bañ a fekkee. Kon fi nga teg sab tànk fi la. Te nag dinaa am lu may faral di wax ci yoon wi. Gis nga bokk ndey ak baay, ah suñ ko defee maag Cheikh Lo ñu bokk ndey ak baay, Sëñ Cheikh Ndigal mii doon suñ doomi baay, ma doon seen mag, tax nag man ma ni man kat baax sëñ Cheikh mii ma bokkal ndey ak baay laa ko yéene, waaye ndigal mii nga xam ne bokkuñu baay maa ngi moom bëgguma mu baax. Waaye nag ndigal saa bu xëyee ci lu ma neex lay xëy di ci gont. Cheikh Lo mi ma bokkal ndey ak baay du xëy ci lu ma neex du ci gont. Gis nga bis bi may taxaw di wax ni man de jaaxle naa, ñu ni lu sëñ bi lu la jaaxal, ma ni man de Cheikh Lo mi maa ngi moo bokk ndey ak baay, te ba fi suñu bay jógee léegi mus sa xëy ci lu ma neex musu cee gont. Waaye day dina dajeeg loo xam ne mar di tali de, bu sama kàddu yi daanu rek muy dal ci kawam. Loolu borom yoon wee du kenn. Ki nga xam ne nag bàyyi lan bokk waaye yéenewuma ko lu baax, su ma sañoon moom du baax, am naa nu ma ko jàppe, waaye moom ci ba fi suñu bay jógee léegi ci lu ma neex lay xëy ci lay gont. Bis bi may taxaw di wax ni moom day jaaxle naa ci mbiram, ndax moom de keroog ba noppee gis suñu baay baak tey nam jàppe woon sama baay rek ni la ma jàppe. Waaye maa ngi ñaan ci yoon wi ak daraje yoon wi, yàlla na ko suñu borom jàppale, bu sama kàddu yi daanu borom yoon wi di ko defal loola. Kon nan topp kilifa yi te yàlla rek tax, te bañ ceelal benn intérêt, te xam ni borom yoon yi mooy fayal boppam, kenn fayut borom yoon yi mooy fay. Lu baax fa nga koy jëf ëllëg yomal xiyam bu la koy fay, ka nga ko doon seereel mën na ko bañ a fekke. Kon nan jëf te yàlla tax, jëf te yàlla tax rek moo am solo. Ndax doo dégg ku naan damay liggéeyal bi, dañuy liggéeyal yàlla la ñuy wax. Kuy liggéeyal yàlla nag yàlla gëmut nelawul mi nuy gis. Jërë ngeen jëf.
Hudan wa nuurun wa ridan wa baraka fajaani fi maddi faxri mudrikatin wa najjini bihi min annifaaqi wa liyahab makaarimal axlaaqi wa hab lana taysira wal falaaxa fi kiltayi daarini wan najaaxa. Malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati radattu billahi wa bir rasuli man xaalafu alxaq wa niltu suuli barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Barkeb Sëriñ Tuubaa tedd ngay Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu sama kilifa yi ma fekk ci jataay bi yépp tey jéggalu kàddu yi. Sëñ Abdou Lahad, maa ngi jéggalu kàddu yi di la siyaare. Sëñ Abdul Xuddus, maa ngi lay nuyu Mbàkke, maa ngi lay jaajëfal. Sëñ Asan Laay, maa ngi nuyu sama kilifa yi toog ci kaw yi yépp. Sëñ Cheikh, sëñ Alioune, maa ngi nuyu ñëpp. Cheikh Moustapha, sëñ Abdourahmane, maa ngi leen di nuyu bu baax. Sëriñ Basiiru Fall, maa ngi leen di nuyu. Su ma ko toppee dana jël waxtu wi lépp. Sëriñ maam Cheikh Mbodj mais la ñu joxoon kaddu gi ngir mu man koo jotal. Cëral ma rek moo waral ñu jox ma kaddu gi. Xam naa ko, nangu naa ko. Ak taalibe nag rek ci laa fas yéene wéy. Sëriñ Cheikh Fall maami jëmm ji tax nu daje fi, dafa waxoon ne ñett yi day wàññi ak taalibe: xam-xam, am-am akub juddu. Nee na lu jiitu ak taalibe day wàññi ak taalibe. Mu fas yéene dox ci taalibe rek. Sëriñ Cheikh Ndigal Kala, sa bokk yëpp gërëm na la, ñi nga am leen tel ñëpp gërëm nañ la. Sëriñ Mamour Lo Gaydel, dégg nga fi mu jaar ci sa maam Cheikh Ibra, pas-pasam diggam ak Cheikh Amadou Bamba. Ba demee ci minenu borom dafa wax ni wa kadhalika Cheikh Ibrahima Fall lam tamdi ala mubayaatihi lahu sinuuna hatta ijtamaat fi amrihi wa nahi ala tarbiyati ulufun min al muridina salikin. Cheikh Ibra Fall maam Cheikh mooy ki nu jariñ tey ak ëllëg. Sëñ Basiru nee na ci Mbàkke Kajoor diir bu gàtt matul at, at ak tuuti mu rëgët murit yi jëme leen ci Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñëpp sukk seen bëti woom. Sëñ Basiru nee na, jërëjëf Mbàkke. Sëriñ Basiru nee na maami jëmm ji xakaahu li siqatun wa xakaahu li cheikhuna radiyallahu anhu baadu annahu kaana maahu fi safarin fi baadi arbaadi Mbakke Kajoor yuridu salaata fa sharaa cheikhuna radiyallahu anhu yatawaddau fa axaza almuridu yataaradu yadayhi lilmaai saaqiti yashrabuhu yatadallaku bihi.
Sëriñ Basiru nee na ku ma doy looy waxam nee na ma Sëriñ Tubaa sama waajurut nee na ma dama ànd ak sa baay Cheikh Ibra Fall ci Mbakke Kajoor, waxtu julli jot mu wàcc fi barab tàmbali di jàpp. Nee na Cheikh Ibra Fall dékki samam njàpp di ko diwoo ak di ko naan. Keroog laa njëkk gis kuy naan njàppiti doomu aadama. Kon mooy murit bu mag bi. Loolu nag ab tënk la rek ci liñ doon bëgg a wax, te lépp du ci xaj. Li ma ci jubloo woone rek mooy Sëriñ Cheikh Ndigal Kala yar ak teggin ak mbaax ak roy sa kilifa ak nangoo dégg ndigal moo tax nga am lii. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, sa waajur yi daje fi, ñiy bokk ak sa baay wenn waajur, sa sëriñ yi sant Mbàkke doge ci Sëriñ Tuubaa ñëw fekk si la, sa jikko, sa pas-pas, sa melokaan, sa yar, sa teggin ak nangoo jëf tabe lool. Te sa maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ni laa tansa daaraka in nasitahu wajadtahu ramiman. Di leen jëf te bu ngeen jëf fàtte, lu ngeen jëf na ngeen ko fàtte, waaye bu leen fàtte seen kërug ëllëg. Sa maam Cheikh Ibrahima nee na ku fàtte sa kërug ëllëg da nga ko fekk mu ràpp ëllëg. Dafa mel ni kër li anna kulla qaryatin wa baytin la budda laha min islahin qabla sukna fiha. Sa maam nee na ci Jazbul Murid kër akub dëkk akub néeg ñooyam, dañ koy yeesal ba mu baax door koo mën a dëkke. Kon ñu ngi sant bu baax ci turu sa waajur yi toog ci gannaaw. Kàddu yi sant rek ak gërëm la, ak ñaanal la, ak ñaax la, ak soññ la ci jëf lu baax te sax ci. Sëñ maam Cheikh Mbodj, mais boo gisee ma joxoon ko kaddu gi, dafa maa waxoon ne ma waxal ci moom rek ci fii mu nekk di fi liggéeyal borom Tuubaa ak maamam Cheikh Ibrahima Fall ci Ndakaaru, muy yaraax nga ne fi boobaak tey. Te Ndakaaru day soppi jikko. Inna Allaha maa allazina taqaw walladina hum muhsinun, bu ko alxuraan day wax am na ñu tax. Ndakaaru day soppi jikko. Sëriñ Cheikh Ndigal, na nga sax ci melokaan wii, ci dëggu ak jub ak baax ak gore, te mel melokaan woo xam ni ku lay fekk du la xarab, du la wax baatub gannaaw. Lii daal moo doon kaddu yi tam bàyyi ko ci kilifa yi nekk ci gannaaw. Li xaj li ne ci waxtu wi lépp du ci xaj. Sëriñ Saaliw, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare. Waxtu wee xaj te fiñ ma dugal dafa mel ni dañ ma ne da ngay burung lu cin, te ko burung lu cin sa biir weex ba sa gannaaw ñuul. Xam naa sañang duma ko may nag, waaye kon wenn bëyir rek bul ko weesu. Xaadimu Rasul nee na kook ay kook manta tànk duusi géej, ndax géej bari na lool ak xéewalam. Kaabun day teg ma pression, nee ma kaabun wa xasanu, kaabun ak xasan wal buseyri ak Muhammadul Buseyri kat barawu, kenn ku ne tagg na rasulahi nuurun. Nee na kenn ku ne li nga tagg rasulahi leer la ak mbóot ak i secret. Day talub xam-xam mooy yem ci xam ne rasulahi mbindeef la. Wa annahu lu dul loola nag aqlun wa afkaaru, xel ak xalaat mënta lijjanti dara ji rasulahi. Moo tax moo xam ne billahi lam yaati wa laysa yaati misul barrisil ayaati. Bu leen tëkkale doomi Abdullahi, bu leen tëkkale doomi Abdullahi ci gaa yu baax yi jiitu woon. Innal kawaakiba yuxfiha sinimaaru. Nee na ay biddiw li mu leer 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 mënta toll ak weeru xànjar, mooy war weeru am 14 fan. Ñeel na rasulahi gën ji minéef am na wàccuwaay fa boroomam. Moo tax moo ne innam na Abdullahi faaxa kulla man abdahu aw yubdihu xaaliqu zaman alal warastafa man abdahu rahmatu kullin ba'da ma hadahu. Mbindeef yëpp daw nañ sàkku ji, ñoom ñëpp daw nañ sàkku ji nay la fadlin. Ba ñu dawee sàkku ju ngëneel ci yonent yi, ndeke ngëneel mu ngi sax ci keppaaru mboolem tànniif yi, tànniif yi Yàlla yi. Kenn ku ne am nga daraja, waaye nag li am ba des rasulullahi Ab tànneefu ci tànneef Yàlla Yàlla julli ci moom te sëlmal ci moom, te sëlmal ci moom. Yëhwaa wa yaxtaaru wallaali man bix de saasin xal xawaw saraf waxtu wee xocc. Sëriñ Saaliw saadaatu axyaar, jërëjëf.
Waaw góor Cheikh Moussa.
Nee na mbooloo mépp maase def fukki Lixlaas ak benn, def ko addi Sëriñ Talla Fall Sëriñ Cheikh Fall.
Sëñ Abdou Lahad moom Serigne Cheikh Say nee na mbooloo mi yépp teewlu jàng fukki Lixlaas ak benn, ñu def ko àddee Sëñ Talla Fall ak Sëñ Baba Sane. Cheikh Moussa Seck, macha Allah, jërëjëf. Ñu def ñaan gi ku mënul ndox amin.
Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp ci jotaay bi, ñu ngi leen di siyaara bu baax, di jéggalu ci kaddu yi ñuy yëkkati. Waaw, mënoon naa ñàkk sax, ndax man dama xewle tey, bis bi sama bis la. Waaw, maa fi waroon a jiit di dalal gan yi, waaye xat-xat yeeg yooyu moo ñu tënkoon ba waral ñu agsi fi waxtu wi. Ñu ngi koy jéggalu bu baax sëriñ bi. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax ci teew gi ñu fi teew. Fekkee woon nañ ko daaw, ñaanoon Yàlla fekkee ko ren, Yàlla dogal ko, nañ ci sant Yàlla. Di yëkkati ay kàddu yu ndaw rek, mënta weesu ay kàddu cant ak ngërëm jëmale ko ci jëmm ji di Serigne Cheikh Ndigal Fall Kala. Yàlla dogal muy wëllëre ci ñun, di xarit ci ñun, di sunub sëriñ. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu boroom yokk ay fanam, dolli ko sag, tey dolli ay xéwalam, ndax dafay nit ku baax, ku nu fonk lool, te it gisuñu lenn lu muy doxee la di ko waxee lu weesu diine. Waaw, fa maamam ju tedd ja, maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, tegoon tànkam, loolu lay xeeñtu. Yàlla na nga teeri sëriñ bi, Yàlla na nga teeri, Yàlla na Yàlla musal la, Yàlla sàmm la, te it mbooleem luy sa ay mëbët ak yéene ci yoon wi, Yàlla na ko Yàlla mottali. Maa ngi sàkku mbooloo mi ñëpp ñu koy ñaanal Yàlla, ndax dañuy wax ne sëriñ bi gën a ñàkk wërsëg ci sëriñ si mooy sëriñ bu ay taalibeem dul ñaanal. Sëgam yonent bi alayhi salaam dañuy xëy saa su ne di ko ñaanal. Képp ku yor ruu ci bakken ne fi ak nga ñàkk fene, dañ la war di ñaanal. Sëriñ bi mbooleem luy ngëneel ak xéewal, Yàlla na la ko sunu borom bi defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lu baax rek lay dox, ndax li ñu sunu borom bi digal di waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu, ci loolu rek la ne. Yoof lu fa mën a xew day gàddu mbooloo mi yëpp, du yebal, moom mooy ñëwal boppam, yendoo fa ak ñun, nekk fa ak ñun. Voilà, donc kooku nit la ku oyofal boppam. Waaw, te oyof rek la war a def, ndax Baay Faal la. Waaw, Baay Faal mooy ki Yàlla teral. Waaw, damay wax ne képp kuy Baay Faal, lenn rek ci li gën a ndaw ci li la sama am Cheikh Ibra Fall defal mooy ku la gis woowee la bàyyi way jur. Waaw, te déet koo woowee way jur rek, maanaam féete na la kaw. Waaw, loolu muy teraanga bu leen sunu borom bi defal. Ki ngay gis nag di ko woowee way jur, war na taxaw taxawaayu way jur, taxawaayu baay, taxawaayu kilifa ci yow. Waaw, moo tax li sëriñ bi ci Mbooj wax léegi lu am solo la.
Liggéeyal Yàlla te mooy liggéeyal sëriñ bi rek. Waaw, addina bii ñu ne dafa éphémère, lu gàtt la, te it looloo ñu fi tax a wàcc ñun ñëpp, muy liggéeyal Yàlla si maanaam sunu alal, si sunu kàttan ak mën loo si kaw suuf. Ndax fi ñu jëm dafa am lu fay dox. Yow miy jaam Yàlla bi war fi jóge fi Sénégal, Amérique rek boo fay dem, li nga yoroon ci xéwal da nga koy wecciku def ko ay dollar, ndax loolu moo fay dox. Fi ñu jëm nag di yomal xiyaam dafa am lenn lu fay dox, muy yiw kese ak mbaax. Moo tax li ñu Yàlla di wërsëgal ci kaw suuf ñu jël ko def ko ci cant di ko sante, loolu moo jar a def, ndax looloo ñuy jëriñ ëllëg. Bis bu mel nii ku fi Yàlla ommat ba nga agsi fi, sant Yàlla war na la bu baax a baax. Waaye nag Fall bis bi dafa xajatul fii. Waaw, bi muy ñëw daanaka def nañu lu yàgg, amuñu fu nu gaare. Bis bi moo xajatul fii. Loolu ki ngëneel la, xéewal la bu la sunu borom bi defal. Yàlla yaatalal na la, yow it yaatalal. Waaw, yaakaar naa moom maanaam déwén di ngeen si ut ay matuwaay, yema xool fu gën a yaatu fu ñëpp xaj ñu defee ko foofu. Waaw, ñu ngi santaat bu baax di gërëm jaam Yàlla yi fi nekk yëpp, di ñaan ñëpp fekkee déwén, te it lépp luy xéewal ak yokkute luy am si bis Yàlla nañu ko sunu borom bi defal bi jaay seydil wujud alayhi salaatu wasalaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bay laat Bambaay maamame Bambaay sa maam Sëriñ Sooy booy sa maam garmi nga bay laat say yow Bambaay sa maam Mbakke Mbakke du war maam wala jaat du war naa sey Sëriñ Sooy booy sa maam Seex Sey mooy sa baay garmi nga Baay Faalu Sëriñ Seex Sey Sooy booy Baay Faalu Sëriñ Seex Sey Sooy bu Sëriñ Seex Sey Sooy booy waayam du ñee waayu keneen. Sëriñ Seex Sey Sooy booy waayam du xàcc jëm feneen, su la gëm di gëm leneen dina doy na xel be la sey Bambaay maamam Bambaay sa maam Sëriñ Sooy booy sa maam gar mi nga ñaari yoon Bambaay maamam addi Sëriñ Souhaïbou.
Jërëjëf sëñ Fallou. Dañuy wax ne bu cérémonie bi jeexee jàng yi day continuer ba fajar.
Mbooloo mi, comme waxtu yi dafa ñoo xoj, dafa am lu sëriñ bi wax léegi, mooy jataay bi li mu laajoon def nañ ko. Aw jataay bu ca alxuraan jiitoo xasida topp ca tudd Yàlla teg ca, jataay boobu bu jiitu woon lislaam, bu jiitu woon alxuraan, bu alxuraan dikkee tudd ko. Sëriñ bi nag daf maa wax léegi ni mi ngi sàkku ci mbooloo mi kenn ku ne fa nga toog nga jug wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Ndigal lee ngoog. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba,
jërëjëf
jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Te nit bu dee wax kaddu dëgg, képp ku dëgg saxal da nga ko teew. Sëriñ bi mi ngi sàkku ci mbooloo mi ñu àgg suuf, ndax kaddu bu jugee di dëgg jëm ci nituk dëgg, ku dëgg ñor da nga ko teewlu. Ndax jataay bi dafa nekk loo xam ne li ci jiitu mooy ak cant. La in shakartum la azidannakum. Kon mbooleem lu nit di am ak lu nit di sàkku, cant moo ci féete kaw. Bis bi nag li fi jaar lépp, lenn lu ne ko saraawoon ci téere yi jiitu da koy daldi fees.
Ba ñi ci jamono buñ dikkaatee koy man di ko tëral di ko jàngale. Bis bi li ci daje ci ay xekam dafa bari. Mamoun Lo dafa wax léegi ni Cheikh Ibra Fall ci diggante njukki ak jamateen dañ daan toj di naani biteel. Ndigal Fall mi fa la mokkale alxuraan. Njukki googu ak jamateen googu foofee ñu daan naane ay liminaat. Moo tax sëñ Moussa Ka dégg nga mu ni tuub nan mboolem lan daan defi koom te muy lu neexul woon borom Jurbel la wute xarnu bi. Li beeg sikkeeki zaafaran lañ daan diwoo muy wala nga nuy xelli kopp yi di naan. Kon kopp yi daanañ ko xelle ci njukki ak jamateen. Bis bi nag ñëw sëtub Cheikh Ibra Fati ubbi ko ci jàng turu yàlla. Sëñ Mor Kayre ni murit bu dee sikar du moy, buy gis xaraam di bëgg a seey day jaamu gëm ni lii du fa yàlla saxal ñu ci sikar. Man loo ñu mbooleem lu ñu war dolli ñu gëm dolli ñu leer yu tax ñu sax ci ay sikar. Naan gi murit di xelli loo di ségéraloo ku tayyi lool di yar murit bu làpp lool moo di xalam ak a sikar. Mooy cër bi gën a rëy, mooy tiir wu tax ñi duñu roy laay laay gën ci luy sikar. Sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Cheikh Souhaïbou Mbacké mu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mooy jottali ay kàddoom. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man lam yaskuru nas la yaskuru llah, ku dul sant nit doo sant yàlla. Te mboolem lu nit di bëgg ak lu nit di am xolub cant lenn ëpp ko pay ci sun borom. Ndax ak nangu lu nit di am ci àddina bu demee ba ci sun borom xam ni lu dutum nangu rek ak nangoo ko gën. Dégg ngeen yéen ñi jàng xasida, sëñ Tuubaa wax ci xasida Muhammad Suleyman ba mu àggee ci yonent ya, yàlla yónni na junni yonent mu tànn ci ay 20, 20 yooyu mu tànn ci juróom muy ulul azm, juróom yooyu mu tànn ci kenn mu gënal ko ñëpp muy Muhammad Rasulullah. Waaye bi ñu leen fekkee keroog ci Isra wal Maaraj, ñoom ñëpp ñu daje ci seen borom, la leen Rasulullah njëkk a wan mooy teggin ak wormaa ko nangu. Sëñ Tuubaa ni wal anbiyaau wa kullul mursalina maan taallamu minhu aadaabul ibadati. Kon loolu la Cheikh Rafal indiwaat ci àddina. Mbooleem ku yàlla mosa yónni ak ku mosa solo, kun jox téere ak kun wax yónni ko ci kenn nit, keroog bi Rasulullah dikkee jàngal na la teggin yi ñu war a jaamoo yàlla. Loolu la Cheikh Ibra Fall indi ci sëñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh mi di doomi sëriñ Moustapha Fatikala, tudde doomi sëriñ Cheikh Say bis bi, loolu lu yàgg la. Sëñ Cheikh Fall Bayib góor dafa bëggoon sëñ Cheikh Say. Sëñ Cheikh Fall Bayib góor jël na sëñ Cheikh Say ànd ak moom nekk ak moom saam. Sëñ Idali am doom mu jël doom ji tudde ko sëñ Cheikh Say. Kon loolu lu yàgg la. Kon bu sëñ Cheikh Roqay mi demee ba cosaani maam ya ak liggéeyu maam yooyu mu jël ko feddali ko tey, loole lañu war mooy sant. Waaye nag sëriñ Cheikh ndigal yoon wi nga aw mbooleem ku musa diir rabu yàlla wi fi la musa jaar. Waaye nag lañ lay wax mooy dëkk bu nit soobum ngiram te taxawul dana ca dem. Yàlla li lee dig ndogalam ku nangu lii dig ndogalam, àjjana ak topp ca jëm, sawara ak moye ca jëm, yaari barab yi boo ci jëm dal di soobu ay mbiram. Li Maamun wax ak Moustapha mee ni li nga yor yaa ngi koy jox sa baay, ab lar na bay rekku sasam te bañ a soññ ab añam, baykat na bay gàccaama cam te yittewoo rekk mbayam. Murit nag lu dul ak bàyyi ko te soññ boppam waru ko. Yow jébbulul te bàyyi ko mooy sëb sëriñ aw ndigalam. Bis naka tey bi nga woote mbooleem fi nga ko woote ci tuddi Ndakaaru, bàyyi la bay te muñu muñ, maa ngi ñëw ngir ñi nga lay toggali añ. Baykat bu ñuy toggali añ na yittewoo rekk mbayam. Bis bi nga woote muy samedi, yéen ñi xam jamono xam ngeen fi Ndakaaru toll. Bis samedi bis bi gën a neex ci Ndakaaru la. Waaye bis bu mel nii nit woote ko mbooloo mi daje fi ngir yàlla, loolu jëfal yàlla rek ko man. Ndax suñ Murtala dafa mos a wax Abdou Diouf ne ko l'islam Mooy koo xam ne si su la laajee bis nga bañ, day jël bis boo xam ne si ca bis ba nga fonk, mu jël ci bis boo xam si bu ci tibbee ci sa mbooloo rek da nga jaaxle. Kon mooy bis bi tey. Sëriñ Abdul Ahad nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, di ñaaxaat mbooloo mi nga àndal. Ñoom ñii nag ku ci jàpp ne dërëm ba mu lay jox wala 20 yam lay jox yow la ko jox, nax na boppam. Ndax Sëñ Tuubaa mi waral lépp, ay gaali xaalis lañ ko daa indil ci njaareem, néeg bi senn muy da mu koy sakke bën bën yi, mag ñi daw naan ko Mbàkke lii xaalis la, mu naan leen aajo lay faj te lii moo ci sama aajo. Kon nag doyloo gi nga doyloo Serigne Touba, doyloo ko Cheikh Ibra, koo gis di sàkku ci moom Serigne Touba, Serigne Abdou Lahad nee na loolu xam na ko ci yow ca pas-pas boobu, man mii mën naa ci sedde. Waaye nag Serigne Touba mi nga ni dan ak Cheikh Ibra, mboolem ñi daa wër rabu Yàlla wi te di ko diir, ña ci jaar ñëpp ku ko mos a jam rek xam ne am nga ndawal. Yéen mbooloo mi nga xam ne nag yéen a ngi ànd ak Serigne Cheikh Rokhaya mii, Serigne Abdou Lahad da leen a wax ne leen lépp lu ngeen ko gën a mën a jàpp na ngeen ko jàpp, ndax lépp lu jóge fii Ndakaaru baa mu jóge ci bitim réew ci yoonu Yàlla rek da jëm. Waaye nag na ngeen a gën a xam ne mag ñu baax ña day amoon nan ay rootuwaay, waaye ci seen biir ndaa yooyu am na ñu root ba pare yor ay xandi yu bënn. Loolu mooy li sëñ Moussa Ka wax, na nga xamuk dex te wattum ndox lewet na ca kaw te wax ca biiram, ku sàggan sànku faw te lab te doo duy, doo set, doo setal, doo xam boroomam. Melay Bamba ngi nii, waaju xamul na dégloo te roy roy luy jikkoom moo xam boroomam. Man nag maa ngi Ndakaaru, sëñ bi ñëw na fi duma ko siyaare ji, sëñ bi ñëw na duma ko fekk Touba. Loolu njuumte ak murit la, paralysement la. Sëñ Bay Jaxate nee na bul muñ muñ lu sab sang donte saala sax, muñ muñ lu sab sang bon day wàññi sas ndoole. Koo xam ne am na la am say nawle, soo ko muñee mu fab sa cant jox say nawle ngay xoole. Kon Serif Ousseynou Laye, Serif Assane, sëriñ bi mi ngi feddali kóllëre gi, ndax wolof daa baaxoo wax ne genum nopp si joboot gudd na waaye loo ci lal mu yëg ko. Sëñ Cheikh Ndigal mii bu nekkee fii ci Ndakaaru, nu ngeen ko jàppe Touba gépp ngeen ko jàppe, lu ngeen ko defit Touba gépp ngeen ko def. Waaye ndokk Yàlla ba nga xamee seen maam yu baax yi lañu ànde woon. Téeméeri nag bu ñu àndee wenn nag rocceeku ca dem, bu ñu jàpp ne daa am fulla, daa réeroo ki bokkam. Kon lii nga nekk mooy la maam ya nekkoon, doxalin lii nga dox mooy la maam ya daan doxe. Yéen bokk yi nga xam ne yéen ay wajuru Serigne Cheikh Ndigal mi ak bokki boppam yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba, mi ngi leen di ziar, di sàkku ci yéen barke, ndax Serigne Touba leen fal. Ndax xoola Cyrus gaayam yi daa war ci naari góor, mu soppi ko otoog luy naaw, Souleymane la roy ci nguur. Ñu naa déet, mu jël waa Mbakke def leen ñu di Linguère ba far xotti Mbakke dëru ay mbedd ñuy bëngeen. Saxaar gaa ngi nag daw jëm Touba, dawtil ba teggi ko Kajoor ak Bawol, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof, ña ngay wëlwëli jëm Mbàkke jàppoo xalef xalef. Te ñoo yey nag ne te ñoo yey ne Bamba woote, buur Yàlla moo ko def. Ku def bay gannaawal Bamba nee leen ko moo ko def, bu tuubul ba dee dem naari jaanam yi màtt ko. Sëñ Mamour Lo, li nga wax ci sëñ Touba, sëñ Bay Jaxate daf ko waxoon ni ko, sëñ Bay Jaxate daf ko waxoon ni ko defar nga gaayu la xam nga xam leen, defar nga gaayu la xam xamoo leen, defar nga say bokk, defar aw jàmbur, yaat yaat ba ñëpp jag nga jàpp sa njàmbur. Waaw, waaye defar googu Serigne Touba defar lu juutu Cheikh Ibra di ñëw ci nit si Serigne Touba, mag ña fi nekkoon doonoon ay góor Yàlla, dañ daan sël boo ko yàqaatee ko rekki gëm. Nit da daa topp nit xëy jëggi ay dàllam mu rekki mbooleem garaat yam amoon ci diggam ak boroomam.
Ndax ñooñee la leen doon composé ak ñooñe ay liif ak i laam la. Waaye bi Cheikh Rafal dikkee dafa jël lépp muy li gën jox ko. Ba fóore ki kàng dajee ni jàng rek ay jariñ, sëñ Touba seexal ku jànguru araf, ñoom ñëpp booloo ni moo fi daan. Kon déedéet, sëriñ Cheikh Ndigal, li sëriñ bi wax ci yow, ci ay yéene, ci ay pas-pas, biir na ma ci sëñ Tuubaa, mënuma koo jàllale. Waaye nag ak nangu moo di lépp, ndax nangu moo may Cheikh Ibra lépp lu mu am. Sa baay yi nga àndal nag, ñoom ak sa baay lañu woon. Sëriñ bi wax na ma ne ñëw gin ñëw nekk ak yow, li tàmbalee ci sëriñ Cheikh Ndigal mi nga xam ne moo toog ci jataayu sëriñ Cheikh Fall Baye góor ba ci këcc gën a ndaw ci kër ga, jàpp giñ la jàpp sëriñ bi xam na ko te mi ngi dëgëral kóllëre googu. Sëriñ Abdou Lahad nag ak cantam ak ñaanam ak kóllëreem ci yow foo ko takk rek weesu na ko. Waaye nag mi ngi ñaan la sëñ Mbay Jaxate ñaanaloon sëñ Tuubaa, mooy bala laa soxla nga far ko soxla, bala nga koo soxla mu far la soxla, fu mu jëm nga jëm fa, foo jëm mu jëm fa, mu dalee sant it faw ko gërëm, nga di ko sant it faw ko gërëm. Te sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaan ku lay seet fu dul sëñ Tuubaa bu mu ne gis naa ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi dafa wax ne dafa am loo xam ne bu toogee ci baas bi ba jug te waxu ko gorewul. Ne sëriñ Ndigal Kala mi toog ak mbooleem ay mbokkam ak sëriñ Cheikh Lo mii doon wax ne bi mu jonjante ak ñoom ba mu àgg fii, ba mu jur lii lépp di aw tur ci bis bu tedd bu màgg bi, ne grâce à Sëriñ Moustapha Bousso ñaan moom si Cheikh Fall Baye góor, ne kum ci jaxasool ba mu àgg fii mu yegg, ba lii lépp am tey, ba kenn ku ci nekk nga jàppee ma lu raw ni nga jàppee sa bopp. Ne jëmi Cheikh Moustapha Bousso ñaan jooju rekk la. Ne sëñ Abdou Lahad nee ne amuñ ak payam. Ne bu toogee ci baas bi sëriñ Cheikh loo wax mu yegg ak moom fi mu yegg ak moom, te jëmm sëñ Moustapha Bousso ñaan jooju jur lii lépp, ne kon dina ko sant, dina ko gërëm, ndax daf ko boole ci boppam ba mu xami mbokkam, ne ay mu gënal leen seen bopp ay mbokkam, ne ay mbokkam mu gënal leen seen bopp ba lii am tey. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Sëñ Seex nag bi mu waxee ne waru cee teg dara. Ne kon sëriñ bi ne ñi ngi sant bu baax di gërëm. Ne ñun ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gii toog, ne ñoom ñiy toog te ngeen yaakaar seen maam, ne kenn ku ne ci ñoom war na leen di fréquenter, jaxasoo ak yéen, ndax da ngeen di am lu ngeen di yokk ci ñoom njabootu Sëñ Tuubaa gi. Ne dañ ne julli ak woor mooy lu nu war a def, waaye yéen Baay Faal yi, waa kër Cheikh Ibra Fall, li ngeen nekk yaakaar na ni bu saa taxawee dana bëri ci ñoom ñoo xamante ni danañ jàpp ci mbubb waa kër Cheikh Ibra Fall yi naan yóbbaale leen. Di déggal loolu sëriñ bi wax waay ne ma Baay Faal yéen dàq jàng Alxuraan, ñooñu dàq jàng xasaayit, ñooñu dàq sikkar, ñooñu yëpp pas-pas. Ne kon am nañ lu ñu rawee te ñu waroon koo roy ci ñoom waa kër Sëriñ Tuubaa yi.
Ne ñoom ñu wëlbati ko du ko roy ci ñoom. Ne kon Yàlla na leen Yàlla ak sëriñ bi sàmm, taxawu leen. Ne képp ku Sëriñ Tuubaa defar sa maam te defar googu ñi ci ginnaaw ñu déglu, kooku mënta déglu rek ñu jàllale ko, ñu yegg fi nu yegg. Ñun ne buñ goro, buñ dee ay gor, dañ koo war a sàmm, jàpp ko, teg leen fa leen sunu maam tegoon. Ndax li nu def ne nawle rekk ko man. Ne Serigne Cheikh Lo mii doon wax, bu waree yëkkati kàddoom te jëmam ji rekk tax, ak nawlante rekk moo ko waral. Ndax la Serigne Touba defal maamam fees na ko dell, doy na ko sëkk. Kon ñun nan xamaat sunu bopp, xam ki nu am mooy kan, xam ki tax nuy defal lii, ci lan la nekkoon, ci ban taxawaay la nekkoon. Ne buñ ko xamee rek duñ jum. Ne kon Serigne Cheikh Ndigal sant nan bu baax sa waajur bu baax wa, Yàlla na ko Yàlla yokki leer te taas ñu ci barkeem, ba yéene ju ma amoon rek nga yeggali ko. Sa waajur wi fi ne muy Serigne Cheikh Ndigal Fall, di kenn koo xamante ne ci yoon wi bu dee xam-xam kenn ëppalewu ko ko, bu dee ñeme àddiya kenn mu dàq ko ko, bu dee liggéey kenn ëpp ko jomi liggéey. Nee bi bët séppee ca penku ba, nee mu séen ko, mu sotti kemb gi ci biir machine bi, topp ci. Day wane ne kon li mu ji tam sax loolu dong lay jox Sëñ Tuubaa, te yéen ñépp ci leen yar. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, may ko wér ak mboolem ay rakkam. Ne ki tax nag lii lépp am ci lay daanale muy sëñ Moussa Bousso ñaan, Yàlla na ko Yàlla yàggal, ñu yàgg ànd ak moom ci barkeb sëñ Tuubaa. Jërëjëf Mbàkke, kontaan nañ, bëgg nañ. Ne mi ngi sant sëriñ Seex bu baax, ndax ne lii dafa nekkoon ci xolam, mu war koo yëkkati te am yéene ji, waaye neen li nga wax doy na ko, doy na ko sëkk Mbàkke, mat na sëkk. Yàlla na la Yàlla yàggal. Jërëjëf Mbàkke Bàlla. Kon mu mel ne benn kàddu rek ko ci des, muy kàddu sëriñ bi. Sëriñ Seex Ndigal Kala dafa wax ne mi ngi sant sëriñ Góora Fay moom sëriñ Abdou Karim, ne mi ngi koy sant bu baax, xolam sedd na guy. Alaaji Góora Fay, sëriñ bi bég na, xolam sedd na. Kon kàddu gi rek moo ci des, muy kàddu sëriñ Seex Ndigal Kala, sëriñ Basiru Ñas moom sëriñ Mbàkke Ngunda. Na ñépp toog, ñu toog tuuti rek.
Mooy liggéeyal maam Serigne Fall Baab Mouridina. Sëñ baa ngi jiital ay cant nag ak i nuyoo jëmee ko ci njabootu sëñ Tuubaa gi fi nekk. Waaye laata loolu muy ñaanal bu baax sëriñ Amdi Xadi Fall mi fi nekkal maam Serigne Fall. Sëñ bi ñaan suñu borom Yàlla na gën a yàggal te wéral ko, ba li mu bëgg a liggéeyal maam Serigne Fall lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom. Sëñ baa ngi sàkku mbégteem ci ñaanal sëñ Tuubaa Cheikh Mamadou Muntaxa, suñu borom yàggal ak dundam, wéral ko, ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom. Waaye mi ngi sant tey ñaanal sëriñ Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne mooy waajuram di buntam ci Cheikh Ibra Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal wéral ko, ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ Cheikh Baye góor lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom. Nee na itam nga ñaan waajuram wi xam ne moo bokkam waajuram léppam di sëriñ Sang Fall moom Cheikh sëñ Cheikh Fall Baye góor te bokk Cheikh Moussa Fall lépp, sëñ baa ngi ñaan suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko itam, ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ Cheikh Fall lépp mu def ko ni mu ko soobee te ànd ko ak moom. Waaye sëñ baa ngi sant jor sëñ Tuubaa gi fi teew, tàmbalee ko itam ci Cheikh Abdoulaye Mbacké mii doon yëg ci kaddu léegi, moom sëriñ Cheikh Say moom sëriñ Souhaïbou. Waaye di sant ba baax itam njabootuk Cheikh Ahmadou Kara gii toog te nga xam ne bis bi defee nañ ci nu ne, ndax li ci gën a tedd yëgt nañ ko muy kalimaat laa ilaaha illallaah, ba pare wax wax ju baax, jàng fi Alxuraan, dara sutul loolu ci bis bi. Kon sëñ baa ngi leen sant di leen gërëm.
Di wax ne itam mi ngi sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci teew fi. Sëriñ Assane Laay, sëriñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm, ndax yow bis bi waxtu wu ne at mu ne nga teew fi, te boo fi teewee itam nii nga fi teew teew nu rafet, te teew gi nga fi teew itam mën naa yóbbaale umma islam bépp ci teew gi nga teew jataay bi, ndax say kaddu mate na ko, sa jikko mate na ko. Kon sëñ baa ngi lay sant ci turu bokkam yépp te di la gërëm, di ñaan suñu borom lëm dal ab jullit guy jokk bokk Yàlla bu la ci dara mooy barki Seeraay Fall. Sëñ baa ngi sant baax soxna Amina Lo mi nga xam ne itam Yàlla dafa dogal bis bi mu doon la ko ci dara, te lam ko ci doonale cofu ko, téye na ko, fonk na ko lool. Te bis bi sëñ Cheikh Ndigal ku mu ci doon la dara ku ne ak yëgay tax ak seen diggante, waaye xam na ne lépp maam def na ko fi. Ci biir loolu itam wax na ne mi ngi sant mboolem ku mu bokkal Cheikh Ibra Fall te nga ne ci tànt bi, rawatina waajuram yi nga xam ne ñoo fi nekk te bokk waajuram lépp, sëñ baa ngi leen sant. Waaye doomi baam yi fi nekk itam mi ngi leen sant, waaye ñi mu bokkal maam Cheikh Fall yépp te nji waajur ci moom te teew ci baas bi, ndax bunti kër maam Cheikh Fall yi kenn desut. La ko tam la njabootu Cheikh Moustapha Fall ba ñëwatum sëñ Ngunda Fall maam Saliou moom maam Serigne Fall, seen sët a ngi teew ci baas bi, ñëpp ànd ak moom liggéey bi, di sët yu góor yi ak sët yu jigéen yi. Jataay bi nag dafa xat te waxtu wi dem, te ay kilifa boo leen tee ba nëgë ni sëñ bi am na yërmande ci ñoom lool. Kon mu ngi leen di sant leen gërëm. Cheikh Samba Xaya, sëñ baa ngi sant bu baax yow tamit, di ko teg ci loxol Cheikh si fi teew yépp nag, di la sant bu baax di la gërëm, ndax bis bi teew nga ci te cofoo ko te tee nga lépp itam. Yàlla na la sëñ Sidi Moxtaar féete fépp, barkeb sëñ Touba. Sëñ baa ngi sant bu baax mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne ñu ngi ci baas bi te teew fi. Sëñ maam Cheikh Mbodj bi mu jëlee kaddu rek doy na sëkk, di sët sëñ Modou Mbodj maa nga xam ne léppam Cheikh Ibra Fall la ko joxoon, njëkk fa oto itam jox ko maam Cheikh Fall ba mu dina. Kon bu fi sëtam teewee yëkkati kaddu gi mën naa dem ci Cheikh yëpp. Kon sëñ baa ngi leen sant leen gërëm. Daf maa wax na itam naa gën a sant bu baax Cheikh Abdoulaye Mbacké say mii. Sëñ ba wax na ma ci lu ko ñor, lu ma bëgg ñëpp déglu ko. Sëñ dafa wax ne Cheikh Abdoulaye Mbacké mii day kilifaam di léppam, waaye dafa yëg ne ba mu jaxasoo moom ak léegi suñ borom dogal na lu mu song la dina ko daan te jig na ko lool. Jig gi mu ko jig nag ci diggam ak yoon wi, looloo tax mu bàyyi ko xel ba bis mu jël ko tuddee ko ko. Waaye bi mu ko ko tuddee itam ku ne xam ne ne sëriñ bi ni mu ñëwee ci bis bi ak li mu àndal lépp ak kaddu yi mu yëkkati, xam ngeen ni kuñ ko tuddee yeeyoo na tuddee bis bi. Téye na ko, fonk na ko itam, jox na bis bi àqam itam, ñëw na ci dereti maam Cheikh Fall itam wan leen ne li sa maam am lépp nag boole naa lépp nag jox leen cër bi ngeen am di cërëb sëñ Touba, mu delloo ko njabootu maam Cheikh Fall gi ni mu ko waxelee boppam, moom moo ko ñemee waxee noonu, waaye nun nii dañoo tuut ci waxee ko noonu. Dafa am kàddu yoo xam ni bi sëñ Touba di wax ne nangam laa ci yonent bi bu koy liggéeyal, moom sëñ bi mu àgg foofu ci ñeme ko wax, waaye nun luñ sëñ bi rek mooy xam ne nangu na koo liggéeyal, waaye li mu doon ñun mooy sunu borom. Loolu lan tewee ci moom. La ma ci bëgg a wax, ñi xam ne sëñ bi wax na ko xam nañ ko, waaye nun ñoo àggut ci man ko ko wax, sëñ bi rek ko sañ wax boppam. La ca dolli ko mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké mii bi mu ñëwee ci bis bi, téen wi mu ko téye ak nii mu toogee di teral nit ñi, di leen wan ne bis bi maa ko moom, ku jël kaddu mu yëkkati teraanga teg ko sa loxo di la ko teralee, loolu fonk bis mënu ko weesu. Ndax bis des na ko fonk ci ñett: des na ko fonk ci ñëw ci ngir ñu xam la, des nañ ko fonk ci ñëw ci ngir ñu bañ laa jëm, waaye des na ko fonk ñëw ci ngir ku fa ñëw nga teral ko. Boo ko def rek yow yaa moom bis bi, ndax war nga lépp lépp bis bi yow. Naka noonu sëñ Assane mii nga xam ne sëñ Laay mii nga xam ne itam ni mu taxawee ak sëriñ bi ànd koog moom, ñun dañuy toog ci télé bi di gis sëñ bi di dem Yoof di ànd ak mbooloo di fa dugg, laay ni teg ko foo xam ne itam kenn xamul teg ga fa mu àgg, waaye ndekk jëmmam ji la fa sëñ bi seet si, bi mu ko waxee boppam lañ ko xam. Waaye biñ ko gisee itam sëñ bi wax na ne moom day mi ngi lay sant bu baax, ndax foofu mu la fekk de jox nga ko fa cër boo xam ne xam na ko te ñëpp bàyyi nañ ko xel ngir sa diggante ak moom. Sëñ baa nga ñaan nag ci barki Seera Fall mi mu am, lépp loo song Yàlla na nga ko daan, te foofu nga nekk di liggéeyal yonent bi, Yàlla bu la fa kenn man. Moom sëñ Cheikh Ndigal mii nag laa bëgg nu xam ne li may wax nag lu mat a déglu la, ndax ay bokkam a toog te ñoo ma koy gën a xam, te booy seere nit ci bokkam na nga fa seere dëgg, ndax ñoo la ko gën a xam.
Te boo fa waxee dëgg ñu naw la, boo fa wax lu dëgg des na la xeeb, te xeeb ni dara jëru ko. Baayam laa wax, sëñ Moustapha Fall, ñi ko xamul ma wax leen ci tuuti. Sëñ Moustapha Fall mi ko meññ, yii laa la bëgg wax ci moom yu kenn dul dindi. Ku ko xam, xam nga ko ci musta nekk fenn dara ñaaw ci bokkam, xalaatu ko. Daawut toog fenn itam kenn di yàq bokk mbokkam ci kanamam, kenn du ko def, kenn amul fit woowu. Daawul toog tamit kenn toog ci wetam di jëw kenn, kenn amul woowu fit. Am na jomit, am na fulla. Lim bokkal sëñ bi laa wax ne ku ëpp jom amu ci, amut. Jom ak ngor moom la nekkee ba nim dëddoo. Ci làmmiñam man mi wax nag, ñi di taalibeem te xam, xam nañ kaddu gi ma sëñ bi jox te mu jox ma ko. Bàyyi ma njëkk a jox kaddu ci àddina ma waxal, te booba ab taalibeem moo faatu ca Louga, mu jëlee ma Mbàkke ma ànd ak moom. Booba xaw ma ne ñeme na maa jarul ñu ko di wax. Sëñ bi def ca denc booba loo xam ne doy na kéemaan, ndax taalibeem boobu Yàlla dafa dogal bokk ya ko wër du ñëpp ay murid lañu, moom rek moo bëgg sëñ bi jébbalu ci moom. Mu faatu nag, sëñ bi am yéene yi bëgg koo indi Touba, te indi gi mu ko bëggee indi Touba jàpp na ne bu ci bokkee xamee dara loolu du sotti. Sëñ bi fajaroo Mbàkke ànd ak man, man mi la àndal nag, maa fekk lépp, maa koy waxal. Ba ma ànd ak man bañ àgg, sëñ bi deful direct ca bokk ya, ca hôpital ba la dem. Boobee itam ñu nekk Louga, maam Xaadim, sëñ bi woo na leen, wut leen oto ba gaare ko ci ginnaaw. Bi mu ñëwee genn kàddu la wax kii garde hôpital bi, da ko ne sa hôpital bi dama ko bëgg gis rek ñaanal ko, te ko ko xam ci dara jaam ni ko ak garde gi ko Yàlla defal, suñu la yem fii da nga ko fi yem. Mu ne ko sa hôpital bi doo ko bëgg gis. Waa ji ibbil ko bunt bi, sëñ bi ne ko nacc teye ko ne na jël leen néew bi teg ci oto bi. Ñu teg ko, ma rek ma ñëw, ñu teg ko indi ko Touba. Keroog bañ ko ni Touba denc ko, sëñ Moustapha ñu dewal Louga, bokk yëpp mer, mu jekk-jekk toog ci fauteuil bi fees ko del ne ma waxal ak ñoom. Loolu xanaa jaaxle war na ci am, bokk yu mer ñu ne ma waxal ak moom. Bi ma ne waxal ak ñoom, ñetti baat dong laa wax, dama ne salaamaaleykum sëñ bii de kii daa jaayantoon ak moom te Cheikh Fall tax, te Cheikh Fall amul ku dul sëñ Touba, sëñ Touba amul lu dul Touba, te la ma wax ne moom sëñ bi fonk na ko, moo tax mu forcé ko yóbbu ko fa, ndax foofu la waxante ak moom. Wasalaam. Sëñ bi daati ñaan, kenn waxatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.